Outrage à la République, outrage à la République. Ndax xam naa ne ñi nekk Sénégal duñ ko ñemee wax, mais ñun ñi nekk fii foog ñu wax, ndax wax day leer. Outrage à la République. Comment Pastef, yéen Pastef, ngeen ne dëkk bi dafa metti, ñu ngi quatrième sous-sol, dëkk bi dafa, dëkk bi dafa, dëkk bi dafa, ñu nangul leen lépp. Yéen Pastef, toujours yéen. Tey ngeen mën jël 1 milliard 522 millions pour defar ab congrès. Outrage à la République ngeen def, outrage. Tey Sénégalais yëpp ngeen fen, Sénégalais yëpp ngeen tooñ, ngeen ne réew mi amul xaalis. Ousmane Sonko ko wax ba ne day def redressement. Waa kuy def redressement dina jël 1 milliard 522 millions ne leen kaay leen ñu fo, kaay leen ñu congrès, si congrès boo xam ne moom mënta falu. Yéen ngeen ne yéen gëm ngeen kii, ne yéen moom moo leen di développé. C'est que man su ma gisee kuy topp Sonko kaa nga may def. 1 milliard 522 millions, choc la ma def nii depuis si ngoon, choc. Divisé par 577 communes, non, 557 communes. Sénégal yëpp 557 communes, commune bu nekk 1 million 900 lañ la yónnee. Lekk bokk ci, naan bokk ci, t-shirt bokk ci, dara bokk ci. Affaire bu ma jaaxal, affaire bu ma yéem si réew moo xam amul xaalis ba nga teg fépp 1 % yokk lépp, nga ñeme jël 1 milliard 522 millions ne da ngay congrès. Man je suis choqué. Li Senghor daan def, yónnee ay car àll bépp ñu ñëw. Mamadou Dia daan ko def ba ñu tëj ko ci kaso bi. Abdou Diouf def ko, Djibo Ka, Moustapha Niasse. Laaj leen Moustapha Niasse nu mu daan meetingee. Fépp lañ daan jëlal ay nit. Ñun dong Pastef, ñun 2021 2024 kese ñoo doon résister. Dëkk ba ñu nekk ñëpp ñëw meeting ci gratos. Kon xam ngeen ne cotisation ya ba Macky Sall naan enrichissement illicite 1 milliard 200, ñoom kañ lañ ko mën a am? Ba ñu wàccee leen gouvernement, ñu jël 1 milliard 200 teg ko ci table pour mën a wax ak askan bi, pour mën def soi-disant congrès fal Ousmane Sonko. Fu ñu ko teg? Fu ñu ko teg? Te suba ñoom ñooy xalaat na leen réew mi Jomaay liggéeyal. Waa ñoom mbaa dañ doon sàcc? Le karma mën na am de, ji ñaate sàcc ba am ñoo xam ne dañ leen di épinglé ndaxum càcc mën na am. Le karma mën na nekk. Seen tif war nga xool ku la ne xale yaay cotiser, dañuy fen. Pastef booloo jeex, bu ñu cotiser ñoom ñëpp mënul mat 50 000 euros. Laaj leen Ndiaga Seck fu cotisation di jóge, ak waa parti Mélenchon ñi leen doon fréquenté jege leen. Laaj leen fu cotisation yi bëri doon jóge, ak Ousmane Sonko mi ñuy jiijoon affaire waa Émirats dañu avancé woon ko fi 11 milliards de dollars yi, laaj leen ko. Non, 11 millions de dollars yi, laaj leen ko. Lan moo financé Pastef bu mu yegg si fii? Lan moo tax Pastef bu ñu ne cotisation rek pour ñu génnee milliards dafa yomb comme ndox? Yéen ngeen foog ne seen pauvreté bu ngeen nekkee Sénégal, ñun fii kaaw bi ñun dinañ dajale 1 million. Pastefien bu leen ne ci Europe fii ñoom dajale nañ 1 milliard, day fen. Il ment sur toute la ligne. Ak ku ko wax ci ñoom day fen. Boo leen ma weddee, ku leen niti cotiser nañ noonu lañ la andil tour par tour, liste par liste, parce que ñëppay am liste cotisation. PayPal yaa ngi fi, Orange Money yaa ngi fi, Wave yaa ngi fi, yëpp yaa ngi fi. Bu matee 50 millions ma xàcc. C'est d'autres organisations qui sont en bas. Moo tax Sonko, seen xeex bi ngeen jëm, vous perdez d'avance, parce que xam nga lan, Diomaye dafa xam lu bari léegi. Erreur bi ñu commettre, dañ la jiital, yeewi la, bàyyi la nga tàkk ak ñi xamul, moo sànq Pastef tey. Mais Sonko, yow bi ngay commencé politique, ay livre nga doon andi teg di débattre ci livre bi di daw dem ba classe Cheikh Bara gi jege la, t'es mort politiquement, parce que t'as un niveau très bas ci politique. Fi ngay waxee, c'est très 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 bas. Nga foog ñun li ñuy gis ci réseau yi daf ñoo neex, neexuñu, mais xam nañ ne on nous a gagné. Te yow ku la xam-xam na yow ñitu fitna nga, xeex moo la gënal kaay lekk.
Xeex bi nga bëggoon imposer askan bi, mais ça ne passera pas. Fall, kenn dootu fi xeex. Quatrième sous-sol, quatrième sous-sol, ñaata oto ngay dawal, Ousmane? Tu conduis combien de véhicules? Ñaata oto nga jënd yi nga xam ne bi gën tuuti 69 millions lay jar? 69 millions laa leen wax, 110 dollars, 110 000 dollars, 110 000 dollars. Ousmane Sonko, xamoon na yow li nga def yëpp, say prête-nom ak yëpp, gars yi nga ko facture yi. Yàqamteetuma dara. Mollo mollo, on respire, on te fait face. Man, je te ferai face. Xam nga lan mooy ñàkk fayda? Ñu bëgg la détruire, nga naan non, légitime défense. Damay def ni amul légitime défense de. Xeex day ñaaw, xeex moom Fall day ñaaw, day ñàng, xeex day salte. Xeex boo calculer rek ñàkk nga sa combat. Bu congrès bi passé, ñu fal Ousmane Sonko, Diomaye Faye bàyyi affaire yi continuer. Bu Ousmane Sonko génne te ne dëkk bi amul kilifa, fokk ñu d'accord ne dëkk bi amul kilifa. Diomaye Faye bi wax démb mooy Diomaye Faye bi ñu doog a fal nii keroog bi mu dàqee Sonko. Diomaye Faye joojee su jëlee ay responsabilités, suba su Sonko nekkee président Pastef, dañuy destituer parti Pastef. Mu leen di neex, mu leen di naqari, parce que ministère de l'Intérieur, yow mi di fa dem déclarer sa parti, daa am ay engagement yooyu jël. Je vous parle de la République et non des sentiments. Man duma Cheikh Yérim Seck de. Yéen ñëpp a ngi yuuxu Cheikh Yérim Seck. Boniface ab français bindu fi livre ne si Sonko fait partie des personnes les 10 influents du monde, ba ñoom ñëpp ñëw. Waaw, léegi yéen tam dee leen def relation Boniface, Cheikh Yérim Seck, big ba. Ah non, c'est que Cheikh sama grand la. Cheikh mënuma wax si moom fi dara Cheikh, mais kooku bindoon livre bi ni Ousmane Sonko fait partie des 10 personnes les plus influentes du monde. Laaj leen Cheikh Yérim Seck moom kan la jege Pastef ak xaalis bi kan la ko Ousmane Sonko jox ba ñu tracté bu ñu ñëw daje fii France ak Boniface kan ak kan ko seet si woon pour nettali ko ci Ousmane Sonko lu mu xam tuuti mu am ci Ousmane Sonko pour mën a bind livre boobu def ne def na si les 10 personnes les plus influentes du monde. Allez vérifier ça. Foofu laa ci yem. Nga xam ngeen Ousmane Sonko mënul fa lu ren bokk si ñu gën 10 influents du monde. Am na lu xew ak changement brutal bu sama grand bi Cheikh Yérim. Am na lu xew. Moom c'est un marchand d'encre, moom amu ci kersa. Comme ci activiste yi rek, ñu ngi ñen ñeneen naan activiste, am na ñoo xam dañuy wax pour am de, am na ñoo xam dañuy dóor gars yi si suuf wel, dañuy wax pour am. Mais boo garder sa dignité, li nga waxoon daaw da nga koy sañ wax leen. Koo gis mu soppi waxam rek, am na lu xew, parce que Pastef dafa commencé def ndeysaan ancienne politique bi, politique bu salte ba ku leen jox lekk leen. Mais boo leen di jaay seen ngor, xool nga am réserve pour ëllëg booy génnaat nga ñeme ne dañ maa joxoon dama lekk. Wax naa leen ko de. Yéen ñu bees ñi ma gis leen ngeen nekk ci Sonko ji, xam naa lu xew, xam naa ñenn ñi yan DG ñooy seen xarit, xam naa ñenn ñi yan ministre lañu xaritool, xam naa yan DG ñooy woote di ba max waxal lii, waxal lii, waxal yi te influent, ñëpp ñu ngi lay seetaan. Pour vous montrer votre bassesse d'esprit politique, votre bassesse d'esprit politique. Dossier yi xew ni nag, Diomaye, li ma la waxoon laa lay waxaat de. Boo ci tegul sa kut def ko Macky Sall, du ma la nëbb, Ousmane Sonko sax si kaso bi la jëm. La jeunesse, foog ñu préparer leen, wax leen dëgg. Dafa am foo xam ne bu ñu fa tolloo, ñun dañuy bëgg jàmm, mais république am na fu muy tolloo dafay agir en tant que république. République ay mécanisme la, du suñu xol yi, du suñu yërmande yaay, du suñu yërmande papa. Négatif. République bic la, encre bu jeexee da ngay jënd beneen bindaat. Waaw, c'est ça la république. On n'a pas ces sentiments. Bu dossier yi demee, Sonko ci kaso bi la jëm, mu leen di neex, mu leen di naqari, on va l'enfermer en prison. Suba, je vous défie, yéen waa Pastef, ëllëg bu leen ne xeex day am, bu leen ne coow day am, mënut a jiitewaat Pastef. Trois mandats successifs mënut a nekk, deux mandats mooy am. Ousmane Sonko, t'as un nouveau premier ministre, t'as un nouveau ministre de l'Intérieur qui maîtrise l'État et les rouages de l'État, malgré nu mu ne miig sedd. Élection bu mu song daf koy def par force, mu leen di neex, mu leen di naqari. Matar Cissé moo leen di faj.
Il va vous corriger par la force, ndax mooy seen baay. Ana booy yi fi doon calli calli tëpp, ah, Sonko def 72 heures di saagaate, diw traite la di booy. Commencé ngeen war Ousmane Sonko de. Gis naa ne duulkatam yi rëy yi, fenkat yi, kenn sañatul wax, ñëpp a ngi ruux. Commencé ngeen war waa ji, parce que xam ngeen ne waa ji duulkat la comme yéen, kon ngeen moytu ko. Le président de Doulalaan, méfiez-vous de lui. Suba ma ñëwaat ci suba si, don de soi pour la patrie, don de sang pour kii dem seen don de sang yi, dee leen laajte pour kan la. Dem leen laajte pour kan. DG yi nag, Diomaye solution laay andi tey. Port, maa ngi dégg waa Pastef di neexal su suuf jom si lépp la ñuy am fii. Ñoom ñoo ne bokkatuñu sa gouvernement, ñoom ñoo ne diriger tuñu. Saa waay, ñii mënuñoo diriger benn direction. Koo xam ne amoo relation, xamoo investisseur, xamoo trader, xamoo fu ñuy jëlee suukar, xamoo fu ñuy jëlee diwlin. Port bi dafa dee, décédé. Le port def décédé, le port de Dakar est décédé. Ngagne Demba Touré, ku mu xam lu mu xam fu mu xam. Dame Mbodj, ku mu xam lu mu xam fu mu xam. Fadilou Keita, lu mu xam. Port moom moo ma gën a metti. Yéen walaas lu mu xam, ku mu xam fu mu walaas lan la xam ak kan la xam, kan la Waly Diouf Bodiang xam kan ba mun régler port bi, ba mun andi ay investisseur. Kii Diomaye, Diomaye bul fàtte ne waa Pastef génnuñu de, monsieur le président. Gars yi génnuñu de. Non, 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 Pastef amul ku génn. Ñi génn dangaa nelaw bu Ousmane Sonko écarté bopp Pastef yi, dugal kànkar yi, dugal mbott yi, monaat yi, xar yi, béy yi, mbaam xuux yi, ñu jiite Sénégal. Moo tax 2 ans yi surux. Sonko xam na ne xel bi réyul léegi, moom ñi mu ëpp xel lay bëgg toujours ñu wër ko, mais boo ko ëppee xel toujours on t'écarte de Pastef. Ñun nag écarté ñu day metti de, ndax ñoo combat bi teg leen fi. Écarté ñu booy, ñun ñooy écarté ndeyu Sonko, mais Sonko mënuñoo écarté. Lu leer laa leen di wax su combat bi, Sonko ne pourra jamais nous écarter de Pastef. Wala écarté ñu si Diomaye, c'est impossible. Ñun ñoo koy écarté, jël ko nokk ko ci kaso bi, te doo leen ci mun dara. Bal du tàkk, sagar du xeeñ, dara du am, dara du am, dara. Parce que Diomaye est devenu celui qu'il devait être depuis le départ. Ne ko Diomaye jiital waa Sénégal, bul jiite waa Pastef. 2 millions lañ. Mu topp ay caprice. C'est que il est capricieux, c'est un homme capricieux. Te man góor yaay may ma ñeex mooy am ay caprice. Góor yaay may ma ñeex mooy capricieux. Damay tëj ki, nañ tëj ki, nañ jàpp ki. Koo ne waruñu ko tëj, c'est que Pastef, xam nga lu ñu doon bañ fin bi, ku wax dëgg. Xam nga Pastef ñoom lan moo leen neex? Sonko day ñëw ne tey kër gi dafa rouge, ñu ne woy kër gi dafa rouge. Bu xëyee suba ne kër gi dafa vert, ñu ne la oh, stratégie politique, moo am xam-xam, moo dàq politique Sénégal. Dafa gisoon ne kër gi dafa vert, mais da leen nax ne dafa rouge. Non, inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Fen dafa feebar, fen moo feebar, fen dafa feebar. Fen ci boppam daa jommi ci Ousmane Sonko, duul ci boppam moo jommi ci parti Pastef. Lu leer laa leen wax. Sonko dafa fen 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 ba fen tàpp ko ci ay nelaw, ne ko lu xew, lu la dal, qu'est-ce qui se passe, ngir Yàlla dimbali ma. Fen, xam ngeen lu tax fen yee Ousmane Sonko? Fen au moins day jaamu Yàlla, ndax boo fenee day tiit ba daw fëgg aras. Yéen a ko wax seen diine. Fu fen demee ba jaaxle ci jëmm doomu aadama, askan bi di fenandoog moom, àndandoog moom di fen, di consommer ay fenam, di ko lekk, te naan la stratégie la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla du fen dee, ndax su fen deewee Yàlla tukkal àdduna. Ndax Sénégal fen moo ñu dundal, bu fen deewee Yàlla tukkal àdduna. Yéen politicien bu leen fen moo leen gën ko leen di wax dëgg. Fen moo ñu sonal. Ousmane Sonko problème am yépp loolu la. Il ne te dit jamais la vérité, ce qu'il pense, ce qu'il va faire, ce qu'il va faire. Il te dit le contraire pour t'amadouer. Su la xasee amadouer nag, mbëkk sanday romb la. C'est un pompeur d'énergie, c'est un suceur de sang. Xam naa bu baax lu may wax, c'est un suceur de sang.
Deuxième point bi sonal Pastef, indiscipline moo lay woon. Xamuñu, demuñu, mënuñu, gisuñu, xooluñu, jànguñu, ndax demuñu fenn. Boo leen wax argument ni leen lii du yoon, Sonko warul def li, warul def li, ah mbee mbee mbee, parce que de jël nañ seen deret yëpp tabaski sampee ko waa ji, jël seen énergie yëpp def ko ci jëmm waa ji, seen bracelet yi yeew leen comme xar marqué, yeew seen tànk ngeen daaj. Troisième point, falu na ñoom moom, ñoo moom réew mi, mooy seule erreur Ousmane Sonko bu ngeen ko commettre loo. Yéen ñi naxa naxa réew mi, yéen ñi vernacle, yéen ñi iñaar yi, yéen waa Modap, erreur bu ngeen njëkk commettre loo Sonko, 2 millions 54 %, ngeen ne ko noonu ñoo moom réew mi. Moom mu gëm ne moom moom réew mi, léegi nu ko neex la réew mi war doxee, justice nu mu ko neex la war doxee. Vous avez commis des erreurs monumentales. Ousmane Sonko jékki-jékki génn ci logique bi mu nekkoon, dugg ci logique gu firi aw na taxaw assemblée ne man la ku rey étudiant bi, mu ne man maa joxe ordre ñu dugg fa, assumer collier, man la, c'était moi. Gis nga ak Ousmane Sonko bi doon wax naan na politique day dara lu ma dara, lii moom buñ ñëwee ñu fal keneen, man sax bu ma falul baax na, man l'essentiel na projet bi yegg. Est-ce que yéen Ousmane Sonko boobu doon wax ak ñun 2023, 2024 di jaay xaalalaaw Yàlla nee na malikal mulki man tasha, est-ce que Ousmane Sonko boobu ak bi doon wax ak premier ministre ak bi wàcc bërki dem benn la? Def na leen ñetti nit ñu différent laa gis man, parce que tey j'ai eu le temps dem xoolaat, ma ne man non, Ousmane Sonko kañ la changé, kañ? Y a un moment après laa gis ne non, tey laa comprendre ne caméléon la. Bi mu nekkee premier ministre, assurance bi mu doon waxee bërki démb conférence de presse am bi waxew ko. Jomaay bi Ousmane Sonko nekkee ci nguur gi, il n'avait pas d'assurance. Bi Sonko wàccee, xool leen Jomaay ban assurance lay waxee, xool leen Jomaay ban assurance lay waxee. Y a des problèmes. Ousmane Sonko, il est très dangereux. Tey dem ko étudier waat tey si àjjuma bi, mu ne kii pour lan problème am yëpp di nekk àjjuma. Ça m'avait étonné. Mais Sonko caméléon la, Sonko kakatar la. Temps bu ñëw day adopté wook moom, day dem Touba nekk murit léegi, bu demee si waxaabis yi léegi nekkaat waxaabis. Te yéen jigéen ñi am ngeen problème de dootu leen nuyu, parce que moom mooy xoola day dellu opposition, léegi day nekkaat ibaadu pour xët kenn mënatu la gëm faal, ndax à 2 ans t'as su montrer au peuple ne t'es arrogant, hautain, impoli, indiscipliné. Kenn xamul yow Sonko, yow lu bon yëpp nga boole, yow li yées si doomu aadama, li nga xam ne nit da koy am di ko nëbb di génne lu baaxam, yow da nga nekk yow premier ministre wan ñu ko. Nee ngeen nag par force Sonko jiite Sénégal, par force c'est une république. Sénégal c'est une république, nay leer. Sénégal du royaume Fall. Sonko mënul jiite Pastef de, je vous avertis. Xam nga la laay bañ ñu ni ñi non dañ ko xeex pour kenn xeexu ko, mënut a jiite Pastef. Donc moom nay leer de. Maintenant balaa suba ëllëg dara xew ñu naan Diomaye da ko xeex, da ngeen ni fenati, da ngeen ni fen. Deux mandats la am droit def, da ngeen ni fen sur toute la ligne. Xam naa Pastef, c'est l'art de manipuler la société, parce que ñoom bu ñuy fen en mbooloo, parce que xam nañ ne xoolal ñu jàng bëriwul, léegi làq leen fen bi ci wolof, ce qui fait que day gaaw a dugg. Te def yi dañuy ñëw di man yenn question yi boo ma ko posé, ça m'énerve, du ma la sax tontu, dama la non boy, man amu temps wax sax, dem naa sama yoon, parce que dama xam ne t'es une bête, kon je ne te réponds pas. Pastef parti bi gën a vulnérable ci peuple bi, bi gënoon vulnérable ci peuple bi, nit ñi di leen yërëm, ñoom la Pastef dem yàq ba léegi amatuma ndey yërmande. Gis nga waaw grand yi dimbali ma, mënatuma ko, parce que xam naa ne Pastef nga bokk. Pour lan ma lay yónnee ndey sama 10 000 wala sama 5 000? Mais va te faire foutre man. Yow si supporteetoo kenn si koñ gi, koo wax nga ne ñëpp dañ la soxore ndax ñëpp sàcc bàyyi la. Yow ana sa bàyyi bi bàyyi jàmbur yi di sàcc di tekki, pour lan sa bàyyi sàccul comme ñoom? Comme nee ngeen ñëpp ay sàcc lañ, ñëpp ay sàcc lañ, wala yéen ay aigri, wala yéen a sadik ndeyam waa Pastef. Wally recruté 27, commencé na dàq nii port, xoola commencé na dàq dàq quoi. Waly Diouf Bodiang nee na moom daal moom Sénégal ñoom ñoo ko moom. Erreur monumentale bi ngeen commettre départ, ñoo moom réew mi, ma bañ ba dee. Sonko gëm ne moom mooy Sénégal.
Soo xam ne Sonko mooy Sénégal, Yàllaa ko def, da ngay dóol. Tu mens sur toute la ligne. Doo Sénégal. Liñ la gëmloo ni ne la Sonko mooy Sénégal, tu mens sur toute la ligne. Ku la ko gëmle day fen. Su dee say waajur dañ la ko gëmloo, dañuy fen. Sa baay nag moo leen gëmloo woon ne yéen a gën si koñ bi ba doo leen dem ngénte, doo leen dem dëj, doo leen fréquenté kenn. Kooku sa baay lay yem. Mais lii c'est la République. Lii c'est la République. Fall, mënoo fi gën nit ñi ba def loo xam ne Sénégal du ko nangu. Mënoo fi gën nit ñi ba def loo xam Casamance du ko nangu, mënta nekk. Mairie ba 2 ans d'affilée, gat ba gat booloo jeex, xeer tegoo ko fa lu dul di broke, di cotiser loo nit ñi. Qu'est-ce que c'est que le broke en anglais? Sonko, foo toog waa ASC Pousse Pousse nga njëkk recevoir, étant premier ministre, étant ci gouvernement bi, étant maire de Ziguinchor, lépp waa ASC Pousse Pousse nga njëkk recevoir. Ndax waa ASC Pousse Pousse financièrement li ci France def kenn defu ko ci. Moo tax des fois bu may dégg man Sonko di saaga France, waa léegi yow Sonko, yow tey bu Yàlla defoon tey Jean-Luc Mélenchon yow falu, Sonko looy wax waa réew mi, looy wax askan bi? Sonko, tey bu Jean-Luc Mélenchon falu woon, yow looy wax askan bi? Yow Ousmane Sonko, lan ngay wax waa Sénégal? Lan man loolu ça me pose problème. Ndax su boobaa di nga ne non, France c'est nos partenaires, des pays doivent faire des partenariats, mais foog nga ragaloo leen pour ñëw renégocier contrat yi. C'est que day employé ay mots di dul, te man mu leer ma ne contrat mënuñu ko renégocier. Am na contrat yu ñu diin doon jiiñ Macky Sall, Abdoulaye Wade ko signé. Ndekete biñ doogee wàcc laa gis ne ndekete gars yi bu ñu lay jox xoola dañuy ko couper, changer date yi, changer lépp, jox la yenn yi ne la xoolal li Macky Sall signé. Ndeke yenn yi depuis Abdoulaye Wade la, du sax Macky Sall. Man pour lan saa waay jàng l'art de la manipulation, l'art de te manipuler. Mais c'est normal, ku dëkk góor jigéen 38 ans, tuun ngi yaatu ba potu Gloria xaj si, nga ne yow xamoo woon ne góor jigéen la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yooyu waay fen dee na. Fene ma yónni nag Ousmane fen nee na nga suba nga may ko pause, bul fen li laay war a suuli. Fen nee na suba osel taxaw ne man def naa deux mandats ba pare, waruma ko woon def, mais waa parti bi ñoo ma ko forcé. Fexeel ba suba, fen nee na nga fexe ba suba ba waa parti bi nañu changé benn article ci parti bi buy wane ne yow mën nga nekkaat président. Ousmane, fen nee na suba ngalawaay bul wax ci état, bul wax ci nguur gi, bul wax ci sa premier ministre, parce que suba du yow mi nekkoon premier ministre, yéen du benn ministre moo fa nekk suba. Suba ay waa Pastef ñoo fa nekk, ay militant Pastef. Fen nee na ma ne la sa xale yi nee leen li ñuy wax ci Jomaay ji ko jéem a jëpp, yow waxloo leen ko, binduloo leen, saagaloo leen. Ousmane, fen nee na nga yërëm ko. Ousmane, fen nee na nga dimbali ko ngir jëmmi Serigne Touba. Moo tax tey ma sor Serap Fall bi, ndax fen ma yónni tey, fen daf maa yeede. Tey ñu ngi 666. Ousmane, fen nee na jour bi jour bu décisif la. C'est le 666, chaque 10 ans lay am. Boo fi fenee ren, 10 ans yi di ñëw yëpp daf lay yàqal. Ousmane, suba boo duulee duul boobu dina la topp ba 2036, juin 2000, le 6 juin 2036 dina la ko toppaat. Ousmane, fen nee na sa ministre yi toog ci télé bi, ñi ñu dàq bu ñu toogee ngalawaay nañ ñeme wax dëgg, ku ci mel ne Amadou Ba. Ousmane, fen nee na boo bëggee falu, yaral sa njaboot ci waxum dëgg, yow sa bopp nga dellu si waat, delloo si sa xel. Li lay wuru suuli wax dëgg askan bi, lu mënti xew rek ak lu mu tar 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 tar, di la vérité. Ousmane, fen nee na yow yaa woon ñëpp ni jullit nga. Fen nee na Njaga Sekk xaritam benn bakken nga, te tey bu doon yow lañ jàpp, Njaga Sekk jaayu, jàpp nañ la si puus puub, jarul woon dem nëbbatu assemblée nationale. Ndekete point de chute nga ko def. Dossier bi day yegg par force, moom ngeen di bañ ko wax de. Temps yi ñu ngi naan waaw waaw, mais affaire góor jigéen bi sax nañ ko fàtte. Jomaay du jomaay, cas bi du Diomaye Faye de, je vous avertis, du discours du Jomaay, ça ne m'intéresse pas.
Du Diomaye ak waa PDS, du coupure courant yi. Coupure courant yi nii, ils l'ont fait exprès, mais na ngeen dal yéen Sénégal. Ministre yi bees ngeen am na, DG yi bees, d'ici 15 jours ñu noq ñiy saboté ñëpp ci biti, parce que loolu yëpp ay sabotage la nii di wane ne ñoom c'est des patriotes. Vous sacrifiez le pays pour une seule personne, on va voir qui est qui est qui. Li fi amoon du fi amaat, ndax fen dootu fi am doole. Bii pas dëgg dafa commencé jël dessus bi, ndax ascenseur bi fen yéegoon dafa bloqué de, si sixième étage la bloqué, te dëgg romb na septième. Pour lan dëgg romb septième? Macky Sall dafa nar nekk secrétaire général Nations Unies. Moo lay woon dëgg commencé na romb fen fu mu toll nii. Problème am na Ousmane, foog nga dëggu génn ci fen, foog nga yaru génn ci yaridu ko, foog nga laabir génn ci soxor, foog nga dal génn ci rabax rabax, foog nga teey, foog nga teey ànd ak sérénité, génn ci wax ju bari ji. Foog nga am bàmmeelu biir, la déontologie, foog nga am moo sóor au moins benn un an, 2 ans nga wax dara. Ñu ngi ban mois nga wax dara juin ren, déwén juin déwén nga sañ ko répété waat, mais pas toog di menacer nit ñi, ku def lii ma tëj la. Tey bu doon may tey procureur tey Ibrahima Ndoye, jour bi nga taxawee Assemblée nationale ne am nga caisse noire, boo wàccee bu dee Diomaye dala dàq automatiquement, t'es plus premier ministre. Donc dañu waroon jëli tey Ousmane Sonko député, dañ ko waroon jàpp tey tëj ko direct, parce que Ousmane Sonko premier ministre moo ne woon ku waxati am na caisse noire, caisse noire dañ lay tëj. Kon tey Ousmane Sonko Pastef dañ ko war a tëj, ndax moom moo fen, moo ne moom moo ne taxawaat ne am na caisse noire 1 milliard 700 et quelque. Justice lu muy xaar? Genre fen yii nii moo tax fen jaaxle. Est-ce que yaa ngi nii comprendre fan laay waxi nii? Fen moo jommi nii ba commencé di yóbbante. Léegi yow muy war a live sax, da ngay war a live, xoola fen dal booy fen may dëgg sa ndey. Léegi da ngay war live de, xoola sa nopp yi naan la ba nga fen fi. Da nga naan Sonko sax bëgg ko défendre, sa nopp yi ne la ba ki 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 yee fen dafa sonn, fen dafa sonn, li Sonko di fen doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, wax leen askan wi dëgg, doy na, doy na, doy na. Mais gars yi Pastef dañuy fen comme ni ñuy nooyee. Lu waa ji wax génn ñu génnaat si barke si Yàlla. Soo waxee ñu la stratégie politique, keroog bi ñu ne stratégie 2023 laa leen ne ay duulkat lañ. Keroog bi ñu ne plan B laa ne ay fenkat lañ. Dem leen boobu maa ngi woon sama philipperie ba. Lu ma saagul jour boobu ndey Pastef da nga ko fàtte. El Malick gii ñëpp laa boole di dagal seen ndey bay jooy xacit, parce que dañ lay wax lii génnaat ci te man doxew ma noonu. Man benn line laay doxee, fii lañ jëm, nañ fa dem, kuy dee na nga tàccu, point final. Mais gars yi kaay la ñu complot te ma loo ci gis, ñoom ñooy defandoo 72 heures, ñooy sosalandoo nit kii de. Dañuy bu ñuy tas ci plateau yi, allo boy, tey mu doote bi lii la bu waxee rek dugg leen ci papa ak yaayam, parce que ñoom xam nañ ne amuñu argument, amuñu projet. Ñoom parce que mbooloo complotiste la. Moo tax lu jege ñu ne complot la yooyu dañuy dul, ñoom dañuy dóor seen dóor ba pare jiiñ la ko yow, collé le motif, yem ci motif ba yow nga nekk di argument. Xoola ñoom ñu nekk ci terre à terre bi, dafay katt diw, kii kañ li mu fen fii, kii kañ moo reyoon diw, kii kañ moo sàccoon diw. Am ngeen problème de, fa la askan bi di wàcc ak yéen ba sës. Sonko, ana ñi nga doon forcé tëj ci kaso bi ba tey koo ci jugé? Fii laa ko waatoon xàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba juin daaw bi ngeen njëkkee convoqué ma jàmmal laa ne moytu leen ko, il vous détruit. Keneen koo leen fi tëj du yoon, parce que benn dossier ñoragul. Dossier yi ngeen yoroon yëpp, yéen ay pré enquête ngeen di joxoon ñu koy liir. Waaw, nay leer de. Mansour Faye sàcc la, sàcc na tant de milliards ci ceeb bi. Dossier kii bi, Covid bi, pré enquête ngeen ñu joxoon, nay leer. Maa ngi sama dossier ba tey, pré enquête ngeen ñu joxoon. Te pré enquête soo ko gisee da ngay gis ne Mansour Faye lii la dépensé, lii la dépensé, mais ana enquête yi fi mu finaaloo? Moo tax bi ñu convoqué ñoom Mansour Faye, may wax waa Pastef di ma saaga, man leen mais yéen vous êtes des malades. Pré enquête ak enquête finale bokkul, parce que enquête finale dina fekk ñu wax Mansour Faye déglu ko ba mu andi ay justificatif ba gars yi remplir yëpp. Kon kañ lu complet la. Biñ fi jàppee Farba Ngom, Tahirou Sarr, Dan Sarr, mais dama jóg yuuxu. Samuel Sarr bi mu tukkee, Sonko doo ko toog laa ko ne bul ñibbisi, boo ñibbisee da lay jàpp.
Ba tey amul preuve yi mu jàppee gars yi. Xam naa bu baax lu may wax. Ana Moustapha Diop? Ay pré enquête lañ la daan jox nga yàq deru nit ñi, te pré enquête yi ñoom comme ni ñuy def nii léegi rek, xëy génne leen ay bulletin de salaire sóob, noonu lañ daan def. Tey ngay doog a togg ak sa lucidité, lire ay contrat, gis ne non, bii boo xoolee antidate bi tapé ko rek, da ngay gis ne bii ndekete depuis ay 2004, mais 2004, mais Macky Sall nekku fi woon. Kon naka lañ def ba jiiñ lii Macky Sall? Man affaire yi après daf ma choqué, parce que dañu yàgg manipuler ay feuilles. Moo tax mënatuma bëgg Bamba Cissé ak maître Clédor Ciré Ly, Pape Alé Niang, mënutum leen bëgg ci këru àdduna. Babacar Touré mënutum leen bëgg. Yow Babacar Touré nag, daaw bi nga may sosal ne woon naa la fu la neex demal, bés bu ma paree si yow loo waxati ay puub lay saf. Xeex mun nga ma ko gañe de, mais bu ci domaine baatin desee ma jël sama responsabilité. Lu ma waay defoon dinaa la ko delloo. Dina am ñoo xam ne bu ñu waxatee xoola ñëppay génn noonu leen da ngeen di fen. Te yéen jusqu'à nouvel ordre laa leen dóor. Xam nga yéen vous avez réussi avec moi un an, même pas un an. Yéen jusqu'à nouvel ordre bii pas xeexu jinne laa koy xeex. Loo leen waxati ci àdduna, yow Babacar Touré dootul saf. Je te défie. De plus en plus ngay dem ngay gën a suulu. Nit boo xamul fu mu juddoo, xamoo luñ ko bootee, xamoo ki mu doon, moytu ko. Moytu nit dafa baax. Man moo tax lakkum dina ko mol yaa din lay demee. Du ma fayu tànk defoo ma, mais soo ma defee su may fayu tam. Ah Fall Fall, man damay lekk ba lekk ay règle jigéen. Leer laa lay wax, damay nuuru bay naan ndeyu règle, maa leen gën a réew foofu. DG désolant yi nag, am na DG yoo xam ne maa ngi dégg ñuy simile, ñuy naan dañu démissionné, dañuy duul. Ministre booy ñëw, man tey su ma nekkoon tey ministre, damay ñëw àndaale samay cinq gars. Jour buñ ma dàqee ñoom dañuy tëb, mu leen di neex mu leen di naqari. Kenn démissionné wul, dañuy duul. Saraxu gaa ngi mel ni tulleeg mali. Dem leen xool ci congrès bi, kuñ ci tàllal micro booy wax doo saaga Jomaay de. Ay saraxu baa ngi mel na tulleeg male. Ah ñoom seen bopp ñoo commencé wax ne Jomaay Pastef la bokk di. Ayo ñoom ñu ne woon dañuy génnee Jomaay. Dem leen ci congrès bi seetaan micro yi, demal seetaan Birame Souleye Diop lu mu wax. Jomaay accompagné nañ moom, nee na lu leer lay wax, du wax. Ah xam na ne mu ngi ci erreur, ndax doo samp sa yëf ba pare andi si ñit. Yéen Birame Souleye Diop, yow ñaata yoon laa saaga sa ndey bureau politique bu ñu Sonko daan bëgg placé ñun doomu Casamance, yow yaa ci doon jóg xëpp ci kaani na ko parti bi du parti waa Casamance. Yow ñaata yoon laa saaga sa ndey ci wax jooju? Tey populisme tax tey nga ne da ngay topp Sonko, te yow nga ne woon parti bi du parti waa Casamance, ba taxoon fu mën ne nii ma saaga sa ndey ndax sa wax jooju. Tey moo tax bi ma la gisee si ginnaaw Sonko dama ree, ma ne ah kon yéen daal gëm ngeen seeni dof. Kon kañ yéen xam ngeen ne vous avez formé que des imbéciles. Boo yi ngeen formé ci internet bi, seetlul bu ñuy tontu ay cinéma lañ koy def, ay Mickey, te xam ñu ni Sénégal dépassé nañ leen fu mu toll nii, dañ toll ci lu véridique. Man bu ma gisee ñeneen ñi doon kaas ci Sonko naan waru woon dem ci Adji Sarr, waru woon lii, tey mu gis leen ñu toog ci ginnaaw Sonko. Ay parti télécentre, ay parti télécentre ñëw ràllee Sonko. Amadou Ba bi daan wax ndax Pastef Adji Sarr ak Pastef origine, Amadou Ba mi tey moo topp ci Sonko. Mais le monde est grave. Yéen Balla Moussa Fofana moo leen gën, mosul topp waa ji, dafa dóor waa ji teyoon ko dem. Te ñaata yoon laa fi saaga nday Balla Moussa Fofana biñ ko falee ministre daaw? Mu ne leen kii gëm na ñëpp sauf Sonko. Dem leen daaw bu ñu falee Balla Moussa, génn naa ba ñëpp di ma woo naan ma loo jotee ak Balla Moussa Fofana. Mën leen ku nekk ci Pierre Atepa day pousse puub mook sama beneen grand Silla mu ngi États-Unis, dañuy toroxal jigéen, dañuy pousse puub. Cheikh Tidiane Dièye am na lu mu fi waxoon ci su Sonko mu fuite, ci laa génn saaga ndeyam ba tey ma ne ko da ngay pousse puub. Mais ñoom tey ils ont été cohérents ak ñoom, mais Sonko moo leen xamul woon. Mais tey bi dem jotee dem nañ wala demuñu? Mais Ibrahima te dit va te faire foutre, parce que ñoom mosuñu la gëm, parce que depuis Adji Sarr laa leen wax le parti bi tas. Xam naa lu may wax, waxuntuma Pastef Adji Sarr la tas. Sonko ñàkk wóolu bi ko gars yi wóolu, jour bi mu ne dem naa fa la ñàkk cadre parti bi boobu. Yéen ñi dofu Pastef boo leen xamul tey ma wax leen dëgg. Jour bi mu ne dem naa ci Adji Sarr la ñàkk Pastef, moom ci la ñàkk mais si parti bi moom ci la ñàkk. Man.
Kilifa Pastef yi mu ci waxal yu bëri, affaire Adji Sarr bi da leen traumatisé woon, te pourtant boobu ñu ngi woon ci combat bi. Moo taxoon yenn ministre, man je ne pouvais pas les supporter, parce que li ñu ma wax ci Sonko rafetul, parce que dañ ma daan wax yow yaay doomu Casamance, ba pare bu ñuy wax dañ ma naan yéen doomu Casamance yi. Tey ñooñu tey la Sonko falu jëndee ma. Moo tax bi war jotee ñoo ko njëkk woon ginnaaw, te ñi ko topp nii du ma leen nëbb de. Ñi dem ci congrès bi nii, Diomaye yi nga bëgg a deew ak téléphone. Diomaye mu ngi bëgg a dee. Bu leen Birame Souleye Diop neex naqari, membre fondateur Pastef la, day dellu. Mu leen di neex, mu leen naqari, yéen waa Diomaye président. Affaire bi tam daa am fu mu sosoo de. Daa am ñoo xam ne ñoo sos ak Diomaye, Sonko bokk ci. Ñooñu sos ak moom nag dañuy dellu si, parce que ci lañ bokk. Def nañu erreur, lii day am erreur la. Xam nga lan moo tax populisme? Xale yi la ñuy ragal ak le mot traître boobu ñuy daw, moo bi naan traître traître, moo boobu la ñuy daw. Yëfu xale lañ def, yëfu populisme. Mais ku ci set, Diomaye, ñii ñooy sa compagnon démb de, ñii ñooy sa compagnon démb. Li Birame Souleye Diop xam si yow, Abdourahmane Diouf xamu ko si yow. Tey bu sauvé jotoon yërëm waa Pastef yi lay njëkk yërëm, ñi nga àndaloon démb ñoo lay njëkk yërëm ko ñi nga àndal tey. Comme Sonko, ñi mu àndal tey kenn gëmu ko ci, ñi ko ñëw rallier kenn gëmu ko ci. Daa am lu ñuy wut, bu ñu paree dañuy dox seen dox. Ja al aqu nimal baatinu, koo ci waxal rek di nga xam ne dal naan Sonko lu falu. Moo tax ma gis chef de parti boobu naan noo suba day jëm, ma ne waa mii waa mii du kii moo fi ne barki démb Sonko du mos nekk président. Waa tey nga ñëw bëgg topp ci moom ne yow da nga koy yóbbu 2029. Man mënutuma politique ak Sénégal, c'est fini. Léegi bàyyi ma may superviser kan sama président, point. Li ma dal ci Macky Sall dootuma dal mukk ci këru àdduna. Man dama daan défendre institution yi ba gars yi jiiñ ma ndeyu franc-maçon, ne ma franc-maçon nga. Mais Pastef fa ma tax génn foofu ba saaga président de la République Pastef. Mais Diomaye mii, yéen xaw ma Pastef ngeen bokk, xaw ma sama bakken laa ci teg. Diomaye, sama life laa ci teg ak yéen ba 2029. Boo leen koy falaat yéen a xam, boo leen ko falaatu yéen a xam. Mais fii ak 2029, Diomaye Mimi, lu waay teg ma teg yi, lu waay yàq ma defar, parce que vous n'êtes pas des humains. Yéen bëggu leen lu cohésion nationale. Pastef xamul loolu. Pastef tasaaroo national li ñu xam, jamante piso national. Te neewoon naa leen ay jéego leen set leen, dinañu xotti te ndey réew mépp. Heureusement Diomaye a compris, mais 2 ans après perte na 2 ans et demi ci mandat. Avec ça tey bu Diomaye tey defoon benn 5 ans moom, benn 3 ans moom kay sax ñëw bëgg a defaat deux 5 ans, ñu ne ko doo ko fi defee, troisième mandat la. Or c'est archi faux. Est-ce que premier bi bàyyi nañ ko mu diriger? Léegi bu ñu gàddoo, bu ñu neexee gàddu na Diomaye 2050, bu gagné 2029 prip ñu changé constitution bi, mu présenté waat, du mujj fenn. Bu démb doon tey, tey Macky Sall tey day toog gérer affaire yi nii, yàggale ay projet ba 2035 ñu bàyyi ko mu dem. Erreur boo ko defee, boo ko mënee rattrapé, da nga koy rattrapé waat. Man ay dañuy folli président 2 ans yi nekkatum ci de. Xam nga ci lu ma nekk, ku am réseau, ku am moyen, koo xam ne bu toogee xaalis bi day circuler wel sur wel. Ñun temps Macky Sall da ngay soxla xaalis ñu envoyé la ko Sénégal. Léegi 10 euros nit dala koy saraxu bëccëg, 5000 francs nit dala koy saraxu fii Europe. Xaalis bi dina commencer circuler. Investisseurs yëpp a ngi ximali ko waat. Ñoom tëggu naa yi dawoon dem Côte d'Ivoire, ku nekk ngi jéem a woote su suuf: "Papa, faut chercher rendez-vous, papa." Moment yi du ma leen nëbb. Depuis bu Diomaye dàqee Sonko, coalition Diomaye dafa commencé di màgg, ça grandit de jour en jour. Sonko bi mu defee discours am keroog bi ba pare nag, non non non, dafa gaañ boppam, je ne vous le cache pas. Kilifa yi bëri faawoon nañ ko, mais keroog bi mu génnee def discours bi, non, sincèrement, am na autorité yoo xam ne dañ ma mujjee woon ne ma fils, man leen waaw, ñu ne ma non, oui, t'as raison, kii il gère trop de détails. Man leen ah, daa ñeme pax paxaaxaa ba xàmmeewul pax bu góor beeg bu jigéen bi kay, foog mu bëri yu sew. Góor boo gis mu bëri détail daa ñeme pax. Góor bu bëri détail bu ne daa ñeme pax. Ayib dafa yow dinaa ñëw sa dossier, yaa ngi jéem lu nekk, mais sa dossier maa ngi ci, dama la faaleegul.
Abbas Fall, ce dossier maa ngi ci yow. Azer ga yow moom ci kaso bi ma jëm. Abbas, yow moom def naa lu nekk ndax booy Jean Michel man sama bébé la, ci ñi ko njëkk di défendre laa bokk. Jean Michel sama booy bi, sama booy bi nga toog gars yi yéey sa xel bi dóor ay 5 milliards, yow lekkoo ci sax 100 millions. Yow t'es un imbécile booy, yow lekkoo dara ci xaalis bi. Abbas, kaso nga jëm, que ça te plaît ou non, kaso nga jëm. Seen vie privée nag, bravo Abbas Fall, yaa ma gënal Njaga Sekk de. Waaw, biiral moom sincèrement li ngay toroxal gel bi di ko dàq rek a ma metti, mais biiral moom waaw, man moom léegi moom ko biiral moom félicitation laa lay wax, ndax mu jëm jamono dinañ dem ba sa doom, yow sa doom bu góor, yow yaay teel a dem wutal ko jigéen pour mu miin jigéen. Ci axaru zaman lañ nekk, mu jëm jamono fa lañ jëm. Ku biiral dañuy jubile, ndax di ngeen bëgg seen doom yi doxaan jigéen mu tëlin, seeni morom góor moo leen ëppal vice. Ay vice la, atmosphère la, ay lijjanti la. Nguuru Yàlla mësul jiite sur terre. Yonent yi fi nekk yépp nguuru seytaan yi leen dirigé. Firi aw naa yoroon dëkk bi ñu nekkoon di xeex ak ñoom, di leen dërëj suba ak ngoon. Ñun fee la ñuy jiite, nguuru Yàlla fee la moom yomal xiyaaba, mais fii déedéet. Fii seytaane moo ñu fi wàccee, nguuru seytaane moo fi nekk, nguuru seytaane yi jiite, kenn mun ci dara. Moo tax Illuminati yi jiite ñu, franc-maçon yi jiite, góor jigéen ñi jiite. Teg ko fan, teg ko fan, jàngi leen. Fii leneen mooy daw ci àdduna bi. Pour clôturer, 1 milliard 700, non, 1 milliard 522 millions la Pastef, 1 milliard 522 millions laa itam ñu génnee kii, 1 milliard 522 millions, non waaw, la Pastef jël war ko def ci xeex congrès suba bi. 557 communes, commune bu nekk 1 million 900. Diomaye président bi ñu doon yuuxu, ñaata lañ dépensé stade de Mbour? 250 millions. 1 milliard 500. Sonko ne am na caisse noire, kon moom bi muy génn primature dafa jëlaale caisse noire bi. Wa ilaa góor jigéen ngee ko financé, ñoom Jean-Luc Mélenchon ak ñooñu. Wa ilaa xaalis bu DG yëpp dóor, ku nekk li nga dóor nga dajale andi teg ngeen congrès. Mais 1 milliard ngeen jël ko def ko ci congrès, ngeen ne yéen a moom xaalis bi. May mun a jëy, heureusement xaalisu séddoo bi danga ma ne bokkoo ci, yow bokkoo ci, rebelle nga Fatima Meng. Alhamdulilah, seen 5 milliards boobu fexe leen nag sama tur bu mu feeñ seen liste. Booy Ziguinchor yi nga xam ne man maa leen faj ba sama benn paa bu nekk Hollande jël leen yóbbu ñu ci clinique bu nekk Dakar, raqam bu mu bokkal ñu ubbi fa clinique, man maa leen faj. Fexe leen ba bu enquête amee, bu ma jotee dossier yi, tuuru booy Ziguinchor yi buñ ci nekk, sama tur bu mu ci nekk, sama tuuru njaboot bu mu ci nekk. Da ngeen ma ne woon lu ñu mën a def ak yow rek day mel na MFDC, day mel na lii. Dem ba xam ki ma doon bëgg ne ma waat kaay non léegi parti bi, ma ne leen hee, kon tey bu ma doon doomu Casamance yéen doo leen ma boole seen biir. Kon léegi tey doomu diw bi moo tax ngeen boole ma seen biir. Ñu ne waaw, ñoom ak diw boobu jour boobu laa boole. Kenn du wax lépp, laaj leen li ma leen tontu. Ñoom diw boobu ñu ma ne leen kon yéen daal bu ma doon doomu Casamance, kon vous allez misoler, da ngeen may isolé, jël 5 milliards yi séddale ko seeni victimes. Man je suis l'imbécile de la Casamance, je suis un rebelle. Ñu ne ma ah, réseaux sociaux yi yëpp kat loolu lañ daan wax, Casamance nga rebelle nga, buñ la joxee dara après état def ñuy topp ni dañoo financé MFDC nii nii nii. Man leen ah waa jërëjëf. Waaye bi ñu demee ba si biir ba seen bët leer, ñu ne catastrophe, nañu woowaat père. Alors waa père yii, man leen bëgguma lu bokk Pastef, seexlu naa ko, suur naa ko. Comme doomu Casamance bokkul ci ñi ñuy fay, doomu Casamance bokkul ci ñi ñuy dédommagé blessé yi, bugguma, bokkuma. Waa sa booy blessé yi jox ñu liste bi, man leen maa bañ. Benn booy Ziguinchor laa ko jot, cinq personnes laa ko jot dox géré leen. Mën na ko booy soxlaatuma nga may gérer. Man ci combat bi j'avais engagé man infirmier, des infirmiers, jënd samay boîte pharmacie yóbbu Ziguinchor teg di leen fay. Bu booy yi blessé, xam naa ne bu ñu leen yóbbee hôpital ñu jàpp leen. Kenn du wax lépp. Dañu loué woon kër spécial pour di faj samay malade, lekk naan. Benn waa Pastef mosuma si jox 1000 francs, mosul am.
Mosul am, mosul am, mosul am. Ñi may liggéeyal fii ñu ngi fi, laaj leen, dañ doon wàcc lu wàcc chaque jour 150 euros, 200 par jour. Waxuma ne par jour. Su wàccee, ma ne ko saa waay, ma ne ko: tiens, yónneel tel boy, tiens, yónneel tel boy, tiens, yónneel tey boy, dañu blessé, tiens, y a des blessés. Pharmacie, je l'ai toujours assuré les blessés, j'ai toujours assuré les blessés, toujours. Kenn ki góomam laa la wax ren góom boo xam ne ñëpp a yéemu. Kenn ki mu ngi des nii, booy Bamba, 3 ans ngi nii mu ngi saigné. Voilà, tey mu profité wax ko. Bamba, 3 ans ngi nii bakkan yaa ngi saigné, booy bi ci dee la jëm. 3 ans d'affilée. Fan yi passé, xuree ci càmm li ma saaga ndey ma tax daf ma bloqué, parce que moom laa passe booy bi pour mu gérer ko, daf ma bloqué. Ministre de la santé moom, il est inodore, incolore. Xaw ma ministre de la santé lan la. Booy bi 3 ans ngi mu ngi saigné, 3 ans ngi bakkan bi day saigné. Maa ngi ak vidéo mi fii, maa ngi passe naa ko sama pa médecin yi, mais comme ñoom léegi nee na ñoom Sonko la ñuy jàppale. Eh, seen dëjëw ndey ak Sonko, xale yi ngeen di faj, man fajulu leen ma ko, seen Yàlla lañ koy defal, seen bopp ngeen koy defal. Seen dëjëw ndey ak Sonko, boo leen bañee faj booy, ndax li may wax Sonko, seen dëjëw ndey ak Sonko. Hôpital bu nangu jël, man je paie. Pourtant sama yoon nekkul ci lu leen blessé. Su ma neexoon ne tekk bàyyi leen ak Pastef ñu foto leen. Boo yaa ngi dee, gaa yaa nangul faj booy yi, dañoo séddoo ndey 5 milliards yi ci xale yu rëy làmmiñ yi ak xale yu siw yi. Reste booy yi blessé dëggantaan, booy yi xeex dëggantaan, gat ba gat booloo jeex. May mun a jëy gi 5 milliards yi di nga ko goqi de. Nga foog seeni building yi ngeen di tabax yëguma, nga foog building bi ngay dóor yëguma ko. May mun a jël sa building boobu 100 millions tabaxu ko. Seen range yi ngeen jënd ay verger. Suñu 5 milliards sur la table publique. Yàlla na enquête bi génn nag ba kenn tudd ci sama tur wala tuuru man. Man maa ngi ak sama liste ne tekk di leen déglu ba mu génn, ma tojaat ndey dëkk bi, ndax ay doomaraam ngeen. Gis ngeen de, léegi Sonko day tax nangootuñu faj ay seeni blessé ñoom, te kat seeni blessé lañ ñu jël ne man blessé yi samay blessé lañ. Te man maa ngi France booy, Yàlla baax na ba bi ñuy xeex xaw ma ci kenn, mosuma la gis si bët. Allo père, allo père, blessé nañu fi, allo père rek ma jël engagement bi tàkk ak ñoom, point. Seeni blessé lañ. Su ma neexoon léegi courage samay bras, booy yi dee sa, je m'en bats les couilles, j'ai mes enfants à gérer, mais duma ko def. Deretu gore yi daw sama yaram. Xale bu may woo depuis 2021, du ma la abandonné tey, du ma yéen. Je n'abandonne jamais mes enfants. Xale yi gëmoon projet bi, ngeen gëmloo ñu projet, ñu gëm ne projet la. Xale yooyu ci blessé, xale yooyu ci dee, duma leen abandonné, ndax ñoom dañoo gëmoon ne projet. Ñun ñi fi des ñoo xam ne ñii dañ doon fen, mais ñi dee xamuñu ne ñii dañ doon fen. Kon ñooñu di dëgg lañ dee, ñun ñi fi des ñoo nekk ci fen. Jàpp leen ko foofu. Moo tax ñu ma dégg ñu naan xale yi safara lañ jëm, ñàkk xam-xam. Ñu gis ko doomu daara dañuy soxor ba même bu ñu la faralu, bu ñuy wax waxi soxor la ñuy wax. Ñàkk xam-xam a tax ngeen foog ñooñu safara lañ jëm. Ñooñu ñun ñëpp dañu fogoon ne ñu ngi ci dëgg, mais après nga xam ne nekkuñu ci dëgg. Mais il a fallu que ñuy falu pour nga xam ne nekkuñu woon ci dëgg. Ja al aqu ni ma baatuñu. Xale yi ci dëgg lañ dee, ci dëgg lañ dee. Xale yi buñ leen newoon, buñ leen di manifester, nekkul policier Yàlla ñu rey wala gendarme bi, duñ ko gëm. C'est des innocents qui sont morts dans ce combat, c'est des innocents. Xamuñu capacité ak valeur état. Ñoom loolu la xale yi xamul woon, parce que loolu la Sonko njëkk di génnee sa xel, dalay wan ne état du dara, yaa mën état, yaa moom état. Mais biñ ko ne coppet la xale yi doog a rendre compte ne ndekete état moo ñu ëpp doole. Carte mooy régler affaire yi. Dem leen defari seen carte électeur yi ci préfecture yi. Bu leen fi bëggee jëlee Pastef, yéen ñi xam ne dañ leen fenoon, foog ngeen voté. Yéen ñi am naqar xol, gëmoon ne bu Sonko ñëwee ak ñun suñu làmmiñ ñu rëy, man moo laa ak ne toog jigi projet bi bu ñuy jën yi sax commencé nañ jël. Ñun ñoo leen sànq, ñoo leen gaañ, baal leen ma ak ñun ñooy ñëwaat ne leen dem leen voté contre Pastef, dem leen jëli ci seeni carte électeur. Yéen ñi mer, dem leen jëli seen carte électeur. Yéen ñi am déception, dem leen jëli seen carte électeur. Dem leen defari waat, renouveler. Da ngeen di voté par force, parce que Matar Cissé va organiser les élections. Bu Pastef gagné nag, ku fi ñëwati naan ma gauche, ma xam ni dem ngeen. Dem leen ci préfecture yi, envoyé leen ma fépp, jëli ji seeni carte électeur. Dëkk bu metti bi, carte moo mën xeer.
Dem leen la laa leen doon wax veille élection, ñu ne ma: "Père, yow da nga bëgg jàmm." Ma ne leen Sonko ak Diomaye dañuy bokk. Pastef naan non, paa yi moom day tux ay boonam wala naan ay sàngaram ñëw di ñuy wax, parce que boobu ñoom seen tóon a ngi tàng, parce que boobu man maa ngi ci dialogue di ci jaww ji, mais du ma wax lu bëri ci dialogue ci jaww ji. Bi ma naan Sonko day bokk, boobu septembre 2024 jotagul, non, septembre 2023 jotagul. Boobu moom si boppam xam na li mu wax, moom xam na li mu wax. Boobu Diomaye il était isolé, mais moom xam na li mu wax. Pour lan ma doon génn leen mu ngi wax ak Macky, ngeen may saaga. L'histoire m'a donné raison. Moom xam na, Macky xam na. Moo tax il a été lâche, ñëw ne Macky Sall fi gën, deful dara, Amadou Ba problème bi falu rek ne Macky Sall dëmm la. C'est un traître. Sonko caméléon la, visage yu ma woon a bëri te maa ngi ci door a commencé. Du ma leen nëbb de, temps yi ancien vidéo yi laay dem di étudier waat di ñëw. Il te déçoit de jour en jour, c'est un bonimenteur. Ngeen bañ ko ko wax. Suba la 666, ku dem maye deret, Sonko koy sangoo, ñëwaat jiite leen. Allez vous faire foutre, comme que ay vernacle ngeen. Seen énergie, seen égrégore, seen âme, lépp la ñu employé dóor leen. Saa waay bëgg continuer fen fen, jaaxle, ñu wàcc ci sëriñ ñu wax ak ñoom. Fen jommi na de. Sonko suba, ngir Yàlla bul fen. Sonko suba jour bu sacré la. Sonko suba ça sera une journée rouge. Suba doo leen gis ay rey xar yu bëri, doo leen gis kii, parce que ku nekk fi nga dóor sa bandi adam, dóor nga ko ba pare. Suba c'est le 666, 666. Waxuma leen waa léegi, c'est le 66, mooy bopp doomu aadama bi kémit. 6 6, kenn mënu leen wax 6. Dama laal cerveau, jàll ci diggante cerveau beeg encre bi fii, nga xool lu mu lay bindal. 6 6 boobu suba, Ousmane, ngalawaay bul fen. Suba dafa nekk ci at bi comme le 21 juin ni mu nekkee diggu at. Genre jour yi, le 6, le 12 bi, cerveau yi day am lu fay ubbeeku, lu ñu naan cellule. Mooy cellule bi nga xam ne day démentir nit, comme nit boo bëggee def dara, am lu la ne bàyyi lu ngay def, bàyyi lu ngay def. Dafa am jour yoo xam ne bu ñëwee, cellule yi nii lay def. Boo fenee si jour boobu, balaa ngaa génne, même sa waa stade, même sa waa parti, jour boobu gis nga boo leen fenee ci saa si day rectata. Bu rectaté dañ lay weddi ci saa si, te weddi boobu day soxor. Je t'avertis. Dul ngeen dul ba jël xaalisu réew mépp naan redressement, te yéen a jël tey 1 milliard. Man déception laa am, déception xale yu réew. Waaw, tey foog ma liir sama boy yi de. Kan ak kan fi nekk sax? Babacar Samb. Waa boy, tey nag bindu leen yàmbaa ji nag, bindu leen yàmbaa nag. Waaw, kii de moom, kii moom def na bu baax bi. Ah mais nag booy, pousse pousse bi sax waa jële de, pousse pousse bi moom soo koy pousse pousse booy mooy pousse pousse moom. Man moom comme jiñ ngeen ma Ndiaga Seck, te gis naa ne bind ngeen ko fépp ne dama doon katt Ndiaga Seck Ziguinchor. Waaw, mais kii dëkk ak moom 38 ans, ñaata yoon la ko katt booy? Yéen tam man d'accord naa de. Xam nga man du ma Sonko, man je m'en fous. Nee ngeen dama doon protéger góor jigéen, Ndiaga Seck a tax. Waaw, je m'en fous. Man nekkoon naa faram, wante man li ma nekk faram booy matul 2 semaines, xaw ma 3 semaines. Mais kii nekk faram 38 ans nag, ah Ndiaga Seck dugg bun bi Gloria boo ko ci dugal yi day dugg. Ki nekk faram 38 ans, yéen ngeen bëgg ma ko jiiñ man 15 jours kese. Yéen ngeen bëgg ma tëkkale ki nga xam katt na ko 38 ans. Man xanaa nag 15 jours mënu ma katt Ndiaga Seck ñetti yoon ci 15 jours. Boo yow it ginnaaw la pousse puub la. Yéen tam booy réfléchissez, yéen it boo leen di fen, da ngeen di fenal koo xam ne ñemewul assumé. Man kattu 15 jours bokkul ak katti 38 ans. Su koy far titulaire bi, man far de passation laa woon, dama tëgg mu faama. Waaw, d'accord naa li ngeen wax, dama tëgg mu faama, dem ko yéeg. Moo tax zig ba nii waa su ko papaay xaw ma ban problème laa fa amoon, ñu xeex ak man booy yow ñoo mën a duul. Non, parce que dañuy fen te kat Alain Gringo laay man Alain, tonton Alain musicien laay fréquenté Néma foofu HLM Néma, ci Alain laay nekk, moo jàngal samay doom musique, mooy tëgg ak man concert yëpp, max Alain ànd. Alain mën na ma seede. Ndekete gars yi nee nañ kër Ndiaga Seck la goon nekk ci temps mante ba non, allahu akbar. Man daal 15 jours laa kattanteeg Ndiaga Seck, mais kii kattanteeg moom 38 ans, non cof ndeem.
Woo pop pop pop, laaj leen Ndiaga Seck ban koy la gën a miin man ak Sonko, dina leen ko wax. Yéen di ngeen non boy boy non saa yi dañ ñuy duulal duul boo xam moo tax man moo laa li ko booy waxal moo laa ni mu ko méttee nii ba muy xeex kaa la ma def man ay ree la ma def. Non, dama gis audio bi, gars yi yónnee ma ko ci panel bi, dama yuuxu, ma ne ah, ma ne man mu ne waaw, man leen effectivement.